Ba ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi, dañuy sant seeni ñaari waajur bu baax a baax, di santaat tamit seeni ñaari waajur bu baax, di sant Serigne Bara Cissé ki nga xam ne moom mooy suñu Serigne, ñu ngi koy sant bu baax, di leen sant yéen ñi nga xam ne tamit yéen a def déplacement ñëw fii tey seet si ñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit suñu père bi toog mi père Pambay, di sant Birane sama mag, di sant képp ki nga xam ne rek bu Boy Jaxaaw jógee di nga jóg. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ñu bëgg a xam Boy Jaxaaw la moo ko dugal si làmb ak la mooy tur Boy Jaxaaw.
Waaw, làmb moom li ma si dugal, dañoo nekk ay ndaw rek, suñuy mag daan bëre, ku si mel ni ñoom Volcan nekkoon ci làmb di bëre, sama mag Zos lañ ko daan woowee quoi, daan bëre. Tey Volcan daf ñu daan romb tout le temps, heure bu ma rombee ne ma ñëwal, mën ngaa nekk mbër, ba nu ñu commencé bëre, nekk si làmb ba heure bi.
Boy Jaxaaw fan la njëkk a takkee ngemb?
Suñu buntu kër laa njëkk a takkee ngemb.
Mën nañu fàttali mbër mi fa njëkk a bëreel?
Non, loolu moom fàtte naa ko moom.
Waaw.
Ah, mais Boy Jaxaaw bi moom moo ngi jógee R100, benn mbapat bi ma fa doon bëree. Ndeysaan Pape Seras moo ma bind si làmb ji, xamul sama tur boobu ba may bind, xamul woon ban tur laay bindee. Après ci la ne bind leen Boy Jaxaaw rek, concours Jaxaaw la dëkk, def leen Boy Jaxaaw rek. Tur bi nag foofu la jógee. Foofu la jógee, waaw.
Léegi Boy Jaxaaw si mbapat, fan la ëpp li mu mbapat?
Waaw, mbapat nañ Thiès, Thiès laa ëpp li ma mbapat.
Biir Thiès.
Waaw, biir Thiès dañ daan génn tamit si àll bi, mais man àll bi moom tout le temps mbapat dóor laay génn nag.
Comme yeneen dëkk?
Waaw, ay Jaxaaw Siin, ay Jurbel, mbapat dóor rek laa fay def, waaw.
Tey jii si mbapat, ñan nga fi ëpp ñoo xam ne bëri nga ak ñoom, ñii ñu daan wala ñi nga daan, nga gis leen si arène bi ñuy prouvé?
Waaw, mbapat moom wax dëgg fa Yàlla, man fii ñu ma fi bëreel te ñooñu wax dëgg fa Yàlla gisatuma leen si arène bi quoi. Non.
Muy ñi nga daan ak ñi la daan.
Ñi ma daan ak ñi ma daan, waaw.
Ñu ñëw si mbapat ba tey si àll bi, à part Jaxaaw ak yooyu Jurbel, est-ce que da nga dugg côté Joal?
Non, côté yooyu mosuma faa dugg quoi. Mosuma faa dugg, non.
Daal Jaxaaw, Jurbel nga ëpp li nga dem.
Waaw, yaa ëpp lu ma dem ak Ndon jël naa fa làmb, Jurbel finalu naa fa.
Jurbel bi nga fay final, yaakaar ne final la.
Maak Pakala, mbër bi Pakala lañ ko wax, mais côté Mbour gi la dëkkee quoi. Mais foofu la dëkk, mais Mbour la nekk, waaw.
Tey jii Thiès fii nii, champion yi ñuy wax Thiès nii, parce que nga laal ak ñoom mbapat?
Non, mus Yàlla def na nag mosuñoo daje, mais num Alaaji laa dajaloon demi final.
Kan?
Mais Alaaji Gaynde.
Laaj Gaynde.
Demi final, mais bëreewuñu quoi, dama kaa may, jotu ñoo bëre.
Ah, kon mayante ba léegi nga am si làmb kon.
Non, loolu yàgg na, yàgg na.
Mayante du fi jóg. Kon mayante du jóg si làmb.
Loolu yàgg na quoi.
Gars yi, kooku mooy Boy Jaxaaw, nekk écurie Samba Diaw.
École de lutte Samba Diaw.
Samba Diaw. Boy Ñëw si lutte avec frappe, sa premier combat arène fan la woon ak kañ la woon ak kan moo ko tëggoon ak yaa kan la woon?
Jaxaaw Caali. Sama premier combat arène moo ngi nekk Maña, maak bàyyi na bëre sax, nu mu tuddati waaye côté gii la dëkkee, mais fàtte naa tur bi. Boobu kii moo ko tëgg, promoteur bu nekk Ngunjaan fii, Fallou Faye.
Fallou Faye.
Fallou Faye moo ko tëggoon, waaw.
La woon yaakaar booy ku daan?
Non, woo man sama premier combat damaa ñàkk ak sama deuxième combat.
Kon sa deuxième combat nekk yaakaar?
Sama deuxième combat maak Boy Jobaas la woon.
Boy Jobaas, Jobaas.
Waaw.
Kon da ngaa déparé.
Deux défaites.
Deux défaites.
Waaw.
Kon bi la Boy Jobaas daanee, ci kan nga demoon?
Ma dem si Lat Joor, bëree am si ndam, Yàlla suturaal ma, may bëree di daan rek, may bëre di daan ba sama yaakaar naa septième combat xaw ma huit si la amaat défaite.
Mu ne yaakaar?
Maag Pambay.
Pambay bu R100.
Pambay mu R100, waaw.
Kon laale ngeen?
Laale nañu, waaw.
Ah, turandoo bee ko indi woon?
Non, moom fii.
Ah, turandoo bee ko indi woon.
Laale nañu, ma ba jóge fa bëreek Baye Ndiaga.
Avant ñëw si Baye Ndiaga ak Pambay bi la Boy Jobaas daanee, nga teg deux défaites, nan nga def?
Waaw, loolu dama jugaat. Man nag dama gëm Yàlla, parce que dama jóge foofu takkaat samay dàll, parce que dama ma bëree daanu tey, si semaine bi laa jëlaat avance maag la joor. Gëm ne nag suñu borom du ma xañ ñetti yoon, dinaa fi jóge te dina ma may ndam incha Allah, parce que dama doon ñaan Yàlla samay tolof tolof jiitu moo gën may démarrer ay ndam dem ba si biir di démarrer di ñëw ak ay défaite ak yooyu quoi.
Kon nga jóge fa si la Joor jël kan?
Ba ma jógee si Lat Joor, Cargo laa jël.
Cargo bu Tivaouane.
Cargo bu Lamp Fall.
Lamp Fall.
Waaw, ma jógee si Cargo bëreek ak Dem Tiwaawan bëre Kirij. Kirij bu muusante. Bëre fa grand combat, foofu laa njëkk a bëre grand combat, bëre waat fa grand combat maag avant garde. Après ñëwaat Thiès bëreek Mor Sarr, moom moo nekk écurie Bada Jonn. Waaw, ma bëreek Mor Sarr, après bëreek Métro. Ba ma jógee si Métro bu kii bu ñoom Jën Kayre.
Jowaas.
Waaw, moom moo nekk écurie Soumbédioune. Ma daal di jóge si Métro, après bëreek Building. Non, avant ma ba ma bëreek Métro, Fallou laa bëreel.
Fallou.
Fallou booy séeréer, même écurie Muusante.
Musante.
Booboo nekk sama troisième combat Muusante. Ma jóge foofu, après jëlaat Building.
Building ban bu
Building, waaw, mi bu Muusante. Ma daat koy daan, après si laa jëlee Pambay.
Pambay daan la.
Pambay daan ma, waaw.
Dégg muñal.
Waaw.
Bu nga jógee si Pambay, fan nga demaat?
Si laa jël Baye Ndiaga.
Sa diggante ak Baye Ndiaga, lan moo ko waral?
Waaw, Baye Ndiaga, sama diggante ak moom làmb la rek. Làmb ñu boole, mu nekk mbër, nekk ndaanaan. Yàlla def ñu indi ko Thiès fii, ma bëreek moom, ma dóor ko mu daanu, waaw.
Sa combat ak Baye Ndiaga bëri woon na coow nag.
Waaw, bëri woon na coow quoi, parce que
Boy Jaxaaw waru koo jël, Baye Ndiaga waru koo jël, Baye Ndiaga waru koo fekk Thiès, yooyu yëpp.
Waaw, xam nga làmb moom day toll moment boo xam ne foog ñuy mayante sens, parce que tey boo xoolee ay morom lañu, waaye moo ñu jiitu ci làmb. Kon donc bu Yàlla defee tey ba ñu bëree ak moom, sant Yàlla la quoi, waaw. Parce que looloo ma dal sama diggante ak Pambay. Ba ma koy jël, damaa nekk ci dynamique victoire bi nga xam ne période boobu man lañ jox meilleur lutteur région de Thiès.
Zone Thiès.
Waaw, man lañ fi jox meilleur lutteur parce que dama tegle de 2 mois yoo xam ne dama fay tegle ñetti grand combat.
2 mois.
Waaw.
Athlète bu paree koy def.
Waaw, Yàlla suturaal ma si. Après si laa jël Pambay, coow li bari, maa leen làmb la, xëy na mënuma dem ba ko fi, il fallait que ñu bëre. Ma bëreeg moom, suñu borom suturaal ko, may ko ndam. Man tamit ma jóge fa, nekkaat samay entraînement, continuer, Yàlla mayaat ma combat, ma am ndam.
Waaw, nga daan Baye Ndiaga par KO.
Ma daan Baye Ndiaga par KO.
Bi nga jógee si Baye Ndiaga.
Waaw, si laa jël Tigre Junior bu Lamsar.
Est-ce que bi ngay jël Tigre ba tey, Baye Ndiaga dafa ñëw nga recevoir ko, nga jógee fa dem Dakar, Tigre recevoir ko?
Waaw, combat boobu mën naa ne par erreur la maag Tigre Junior, parce que dañ ma ne woo ne ma yàgg Tigre la ñuy dox nii. Maa leen baax na, mais man dama jàppoon ne Tigre bu mag la. Mais ba ñu finaliser ba def li ñuy def, après ñu envoyé ma vidéo, ma ne leen non non, kii du Tigre, parce que man beneen Tigre bi laa xam. Ñu ne ma non, Tigre Junior. Maa leen concours garaawul, concours seeni kàddu jiitu nañu. Nañ ko jël ñu bëree ko rek, buñ ci Yàlla suturalee may ñu ndam, ñu xool leneen. Waaw, ñu ñëw si wane fulla ak fayda, jom, def lu ñu war a def yëpp. Waaw, làmb ji jeexee par décision arbitre.
Maanaam nga ñàkk.
Waaw, ma ñàkk, waaw.
Defet moom defet la, victoire victoire.
Waaw, mais defet boobu ñëpp xam nañ nu mu demee.
Non, defet defet la, victoire.
Waaw, defet moom defet la moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Nga jóge fa dellu si waat.
Dellu si waat Dakar pour wane ni waa Dakar, Boy Jaxaaw mi ñëwoon, beneen Boy Jaxaaw moo ñëwaat.
Waaye si biir dellu si bi dafa amaat beneen règlement de compte nekk ci biir dellu si bi. Da ngaa jël George Bush Bada Dione, da ngaa duggoon Bada Dione.
Waaw, loolu moom man moom nekk naa nit nga xam ne Yàlla suturaal na ma, su ma duggee si écurie duggaat fa, suñu borom dafa ma fay suturaal.
Da nga faa dugg sa digganteeg Mor Sarr.
Mor Sarr. Waaw.
Nga jëlee fa Ndam.
ndam.
Nga doxalaat ay at.
Ay at, waaw.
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 Ñëwaat jël George Bush.
Jël George Bruce, waaw.
George Bush bi nga koy jël mu def huit combats, huit victoires. cinq KO.
Sept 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 combat la defoon.
Victoire.
Waaw, sept victoire.
Cinq KO. Nga jël ko, ñëpp ne Boy Jaxaw xamul George Bush bi mu jël, ndax George Bush l'homme de plus KO lañ ko wax. Soo xoolee maa ngi la koy wax si interview, maa ngi la ndax xam nga ki nga jël, nga ne ma bu arbitre sifflé xam ki mu jël kan la.
Waaw, problème bi mooy ñoom ñoo xamul woon George Bruce ku mu jël. Man xam naa sam bopp, te ñu ma dëkkal xam nañ ma, ñoom ñu ma doon bëreel tamit xam nañu man maay kan. Mais au contraire, moom moo ma xamul woon. Waaw, man wax dëgg fa Yàlla suivre ma ko benn yoon, seetaanu ma ay combat am, comme temps bi mu amoon di jël téléphone am di seetaan. Man non non, man du ma seetaan mbër, waaw.
Léegi arbitre sifflé sa diggante George Bush, nga waree Dakar ñëw, mu waree nga waree Thiès dem, moom mu waree Dakar ñëw. Si biir ci enceinte bi ngeen di dox ak yooyu, ñu xool ne ay essence de kàddu dafay am ba bi arbitre sifflé.
Waaw, parce que man moom toujours mbër dama lay respecté rek. Boo xoolee suñu dernière face à face Tëngéej, def nañ face à face, ñu pare ñu wax kafre, mais après ba ñu génnee doon na ma wax ay kàddu yi nga xam ne wax dëgg fa man du ma dépassé doomu aadama.
Moom George Bush.
Waaw, moom George Bush. Ba après ba ñu paree sax maa ngi koy wax Assane, nee naa ko man àdduna du neex ba ma yàq lamb, parce que yaree wuñ ñu ko te.
Tamit xamuñu ko. Mu dénk ma ay kàddu. Kàddu yooyu noonu moom laa bëre waale, te man xamoon naa ne man dama koy dóor mu daanu, parce que si ni bëre bokkul.
Fan nga yokkoon ne xamoon ne koy dóor mu daanu?
Waaw, parce que dama ba làmb ji taxawee.
Kon dañ la kaa dégg.
Non, du dee de.
Waaw.
Man làmb dafa may jaral, man damay fay nit xaalis mu déplacé wu fu mu nekk ñëw di ma jàngal boxe, lépp lay def. Waaw, man xamoon naa ni man dama koy dóor mu daan, te lu ma liggéey du pour moom.
Léegi nag nga daan George Bush si biir stade ba mu fay mujj, te fekk nga fa jëlee, nga ñëwaat fa mujj fa victoire. Fi ñu toll nii, Boy Jaxaw fan la jëm ak ñan ñooy nekk ay adversaire? Sa combat ak George Bush moo nekk ñaata combat?
Moo nekk sama 14e combat.
Ñaata victoire?
10 victoire, 4 défaites.
4 défaites. Te ñi la daan duñu ay cuune.
Waaw, ñu ma daan duñu ay cuune moom.
Ñi nga daan duñu ay cuune. Fi ñu toll nii fan nga jëm? Ci ban lobby nga bokk? Ñan ñoo seen naataango?
Waaw, samay naataango si làmb ji, gars yi xam nañ ñu ko, mais tamit tey nit ku nekk ñaan nga Yàlla di bëreek ñi nga xam ne ñoo la jiitu si làmb.
Da ngay toogaat Thiès wala nga génn?
Non, nii nii moom dama bëgg a bërewaat Thiès ba pare door a génnaat, incha Allah.
Waaw, léegi ñu toog Thiès. Thiès fi ñu toll nii koo fi jël?
Non, na mbëri ñooy ñëw, man Thiès du ma fi bëre kenn.
Ñoom ñi nga fekk ji woon.
Waaw, ñoom ñu ñëw, waaw, parce que tamit dem Dakar bi day xaw a métti si ñun, parce que mbër yi ndaw lañu. Déplacement bi day métti, car rek da nga koy luyee car 50 000. Te si mbër aller retour, waaw, si mbër bu ndaw day xaw a métti quoi. Te tamit ñaan nañ Yàlla bërewaat Thiès, gën a wanewaat suñu bopp, door a dugaat Ndakaaru.
Léegi fi ñu toll nii ñun Ndakaaru ñan ñoo ñëw?
Waaw, Ndakaaru man nag bu doon sama sago nag mbër yi mag yi may ñu sens, ku su mel ni Tonnerre mu may ñu sens. Aline.
Demba Ndiaye li la Pythagore.
Waaw, mais lamb la rek. Ku su mel ni Tonnerre mu may ñu sens ak Aline Sey Junior.
Aliou Seye ba nekkul li ko Tidiane Faye daan moo tax ngay
Non, mais ñu may ñu sens moo parce que am nañu ay naataango, xam nga nit mënoo jeexal say morom yëpp. Te man mosuma bëre ki nga xam ne tey moom a jiitu si làmb carrément.
Yow ba tey génn koo yëmbal ba tey yaa ngi yëmbal.
Maa ngi yëmbal, waaw.
Ñoom yaa ngi leen teg naqar, ñu ngi jooy noppee ko ñu bëgg faa dugaat.
Waaw, bëgg naa faa dugaat moom, ñoom ñaar ñooñu moom bëgg naa ñu may ma sens quoi.
La moo tax nga ciblé Tonnerre Alioune Seye Junior?
Waaw, dama xam ne dañoo def dara si làmb, surtout Tonnerre. Waaw, te Tonnerre boo bëreek moom, bu la si Yàlla suturaalee di nga mën a àgg benn niveau bi.
Ndax yéen ñaar ay Ndaamal màcc ngeen. Combat bu jaadu la.
Waaw, combat bu jaadu la.
Bu dul Tonnerre, bu dul Alioune Seye Junior.
Waaw, nañ ñu indil mbër bu baax rek.
Comme ñett.
Non, instant du ma tudd, man ñaar ñooñu dong laay tudd, mais ñeneen ñi du ma leen tudd quoi.
Ñeneen ñi maanaam kuñ ci ñëw baax na, waaye ñaar ñee nga bëgg ñu may la sens.
Waaw, ñu may ma sens, waaw.
Boy Jaxaw si jàppale si làmb, est-ce que mbër yi dëkk Thiès, autorité yi ñu leen di gersu?
Waaw, parce que ñoo ngi la, parce que des fois damay dégg ñu naan autorité yi duñ jàppale mbëri, parce que ku nekk ak sa mbër ak ku nekk ak ki ngay jàppale. Ñun bu fekkee ñun la, Habib Niang moo ñuy jàppale, moom mooy taxawu si bépp côté. Mais làmb ji tamit, wax dëgg fa Yàlla, sama boy yi am na autorité yu leen jàppale, ku si mel ni Pape Doumbouya ñoo dëkk, moom tamit jàppale na leen bu baax, ak Ablaye Dieye jàppale na leen, parce que période bi mu tombeel la, période bi dafa xat, mu nekk ci période élection, kon jàppale bi du mën a demee noonu. Mais ku nekk am nga ki nga xam ne boo amee combat da lay taxawu si côté bépp, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Tey fi ñu toll nii nag, comme li ñuy wax rek, loo gis temps la, liñ jëloo si càppandoo émission bi. Léegi fi ñu toll nii, ñu bàyyi la nga sant, gërëm, nga tàggoo.
Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Jaxaaw, parce que awma seen fay. Jaxaaw caali tey mën naa ne tey bu ma ñëwee ba taxaw nii rek, bu ma melee nii, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax, parce que gis naa nuñ ma taxawoo su ma bëree, su may dem stade. Gis nga keroog Yàlla daa def heure bu ma daanee, gis nga ravitaillement ba ko tàmbali sama koñ, nit du am fu mu jàll. Mais loolu sant Yàlla la, parce que man dong nekkuma fi mbër, ñu fi nekk mbër bari na, mais suñu borom bu la jaglelee dara rek da nga koy sant bu baax a baax. Di sant waa Thiès, parce que combat bi dafa nekkoon journée bi nga xam ne ñetti doomu Thiès na doon génn bëre ji, ku si mel ni suñu mag ambulance cere càkk, Yàlla def mu ñu am si ñaari ndam, ñu koy sant bu baax, xëy na moo nekk lu gën si ñun. Di sant tamit waa Noto, maa ngi leen sant bu baax, dañ ciy jàpp, dañ ciy sonn. Waa Fimela dañ ciy sonn bu baax, parce que làmb ji fu nekk laa dugg, amul fu ma duggul. Dem naa ba yoro si bor, jaay sama mboto, yoro si xaalisu jàmbur, rien que ndax combat bi ma jëmoon. Waaw, di sant tamit waa Daara Jolof, waa Linguère, maa ngi leen sant bu baax, waa Touba ak waa Casamance, parce que la sama yaay dafa voyagé ndax làmb ji, dem si Casamance ba léegi ñëwagul.
Maa ngi leen sant bu baax a baax, ñaani yegsi na bu baax. Waaw, am na sama nijaay ji nga xam ne day nekk foofu, day politique, di ko ñaanal Yàlla rek li muy yóotu nii suñu borom jox ko ko. Di sant tamit fi ma dëkk, waa Daral Pël, parce que bañ seetaanee affaire yi ba ma leen santulee dañoo mer, maa ngi leen xel day fatu. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant képp ki nga xam ne rek sonn nga si Boy Jaxaaw, waa Canaba, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant tamit Baye Jibi Fall international, jàpp na si combat bi. Ku su mel ni Bafu, maa ngi koy sant bu baax a baax. Grand Aziz mu nekk wiiri wiiri, Aziz ñaan kooku moom ak soxnaam say aw ma seen fay, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Pape Cheikh ak jabaram maa ngi koy sant, di gërëm tamit grand Lay Sène, day sonn si man, ak Lamine Aïssa Fall, ñoom tamit jàpp nañ si combat bi bu baax a baax, parce que lépp lu fi nit lekk rek wala nga naan ko rek, ñoom ñoo ko def. Maa ngi leen sant bu baax, di sant ndongo daara yi, are jakarta yi, parce que dañuy yàq seen mboto ndax man. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, dawalkatu watiir yi ba si tuut tànk yi ñëpp, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Léegi lan ngay yóbbante Tonnerre ak Alioune Sèye Junior?
Waaw, nañu ñëw may chance rek ñu bëre, parce que tamit làmb la, suñu métier la. Nekk nañ ay ndaw yi nga xam ne xëyuñu gontuñu, làmb mooy suñu métier. Kon donc dama leen ñaan rek ngir Yàlla yéen ñu ñëw may ma chance.
Kan ak kan?
Alioune Seye ak Tonnerre.
Ban moo si gën bu ñëwee?
Ku ñëw rek baax na, waaye bu ñu amoon Tonnerre moo gën quoi.
Boo amoon Tonnerre. Kon Boy Jaxaaw, ñu lay remercier bu baax a baax a baax, di jox sa wàccuwaay bu wér a wér nag. Ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana. Yàlla muy borom jàmm la, sax comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal jàmm. Ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doy. Di beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média.